Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal weeru kooru jàmm, di leen ñaanal koor gu nangu ko ànd ak njéggal ak xéwal yu baree bari bari, di ñaan Yàlla tam may ñu fekk ko déwén. Ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, borom Boga Bio, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Tey nag professeur, waxtaan bi mu ñuy indil wala bokk jàngoro bi nga xam ne dina ko indi tey, defal ñu si ay leeral, mooy nerf sciatique. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nerf sciatique lañ bëggoon xam moom lan la exactement.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre ci émission Fagaru. Di baalu àq ñëpp ci weeru koor yi, ni nga ko waxee rek, di baalu àq ñëpp. Ñaan Yàlla nangul ñu suñuy naafila, suñuy koor, suñuy jaamu Yàlla yëpp.
Amiin.
Dañ teewee ko ay déwéni déwén.
Amiin.
Waaw, comme ni nga ko waxee nag, nerf sciatique nerf la boo xam ni mi ngi ci biir nerf yi, parce que nerf yi dañoo bari. Nerf moom en général bu ñu ko waxee ci olof rek mooy sidit. Jàpp na def naa mooy loolu ah.
D'accord.
Waaw, mooy sidit. Sidit yi nag dañoo bari, Pape. Te dañoo bari, am na lu ñuy wax nerf glutéal supérieur ak nerf glutéal inférieur. Am na lu ñuy wax nerf sciatique. Ak yeneen i nerf, bëri nañ, bëri nañ. Mais ci nerf yooyu nag dafa am benn boo xamante ni moom la ñu war a waxtaane, muy nerf sciatique.
Moom ban la ci nerf yi moom?
Waa kay, mooy nerf bi nga xamante ni moo ci gën a ngand, exemple, ci nerf yi.
Moo ci ëpp doole.
Moo ci ëpp doole, waaw, moo ci gën a gudd aussi. Donc loolu la ñuy wax nerf sciatique. Parce que mi ngi jógee ci kaw, jàpp ci, moo jógee ci moelle épinière bi. Jaar ci, am na lu ñuy wax ci technique yi, kii technique yi nu mu tuddati, baatu technique scientifique yi.
Waaw.
Li ñuy wax ay kii L1, L5, S1, S2, S3. Maanaam fi mu jëlee naissance ak fi mu jaar noonu. Jaar ci fes yi, ñëw ci cuisse yi.
Waaw, ci ginnaaw gi lay jaar.
Jaar, waaw, ci ginnaaw gi na lay jaar noonu, jaar ci fes yi. Jaaree ci fes yi, jaar na jaar ci côté cuisse bi noonu.
Waaw.
Wàcc ba ci genou bi. Donc noonu lay def, bu ñëwee foofu wàccaat ci jëm ci tànk bi. Comprendre?
Waaw, mooy sidit bi nekk ci tëstan xanaa kon.
Ñëw ba ci tëstan bi, waaw.
Ah, d'accord.
Donc noonu lay tudd quoi. Donc bu ñëwee day jaar ci fes yi. Bu jaaree ci fes yi, jaar ci kii bi nu mu tuddati, ci muscle bi ñuy wax les grands fessiers. Jaar ci muscle supérieur bi. Léegi nag foofu nag day ñëwaat ba ci cuisse yi, ñëw ba ci genou bi. Bu ñëwee ba ci genou bi nag day seet, mën na continuer encore en ci ñaari nerf. Am na lu ñuy wax nerf tibial ak li ñuy wax nerf fibulaire. Donc ñaari nerf yooyu aussi day continuer, bii mooy jaar ci kaw tànk bi, bii moo jaar ci suuf, mais lépp ci nerf sciatique bi lay jàpp. Donc nerf yi dañoo bëri ay façon. C'est-à-dire li ñu bëgg a wax mooy nerf la boo xam ne day jógee ci kaw wàcc, jaar ci tànk bi, ñëw ci suuf ba ci pied bi.
Ba ci tëstan.
Ba ci tëstan bi, exemple mi ngi noonu. Donc loolu la ñuy wax exemple nerf sciatique. Donc ci tànk tënk daal, bu ñu ko bëggee wax, dañ naan mooy nerf bi nga xamante ne moo gën a gudd ci nerf yi, gën cee rëy tamit.
Fu mu déparé?
Ca moelle épinière bi la départ.
Moelle épinière mooy fan?
Moelle épinière ci kii bi nii la départ, xaw ma nuñ ko mën a waxee.
Ci loos Waaw, loos bi.
ci côté jëm nii, waaw. Jëm na le jëm ci suuf. Loolu la ñuy wax moelle épinière.
D'accord.
Donc foofu lay départ na ñëw ba ci tànk, pied tànk yi. Donc moo gën a gudd ci nerf yi. Moo ci gën a ngande.
Waaw, c'est normal.
Donc loolu nerf boobu nag parfois moom la ñuy wax nerf sciatique. Léegi nag moom dafa am ñaari rôle. Am na ñuy wax le rôle sensitif et le rôle moteur. Donc ñaari rôle yëpp daf ko amee moom.
Luy seen différence?
Nerf sensitif toujours boo ko waxee mooy nerf boo xamante ni suñ la ci dompate wala buñ la ci laalee mu yëg ko, wala day indi maanaam loo xamante ni daal.
Daa sensible.
Daa sensible, mais day bon, xamu nuñ ko mën a démontrer, mais c'est l'organe sensitif, mooy loo xamante ni.
Mu yëg-yëg daal.
Yëg-yëg, day am yëg-yëg.
Waaw, day am yëg-yëg.
Day am yëg-yëg. Tey exemple bu nerf bi deewee, exemple loo ci dompat du la ko yëg, maanaam mooy tax mooy li ma la ko mën a si mooy tax lu ñu la laal nga yëg ko, exemple pour mën a comprendre.
nga yëg
Léegi mu am lu ñuy wax la sens moteur. Sens moteur mooy day commander la sensation. Nga xamante ni day jóge ci moelle épinière bi, Ñëw ci suuf.
Day doxal.
Day doxal, waa kay.
Yëkkati yeeg teg yeeg.
Teg yeeg, waa kay. Donc parce que man je me rappelle sax boo demaatee terminal, dinañ foofu dañ la wax di nga jàngale mouvement réflexe, mouvement volontaire et involontaire.
Waaw.
Comprendre? Donc surtout sens moteur, sens kii transitif yu demee noonu. Donc yooyu dafa xaw a compliqué, mais li la mën a expliquer tey, bu nit ki jóge woon xal wala pont, tëb boobu muy tëb, mouvement réflexe la.
waaw waaw
Xam nga du ko tey.
Déedéet.
Du ko tey.
Waaw, maanaam xalaatul ne tànkam yëkkatigul, tànk bi yëkkati, tànk bi yëkkati boppam.
Moo yëkk, waa kay, loolu la ñu mouvement réflexe. Donc dafa am loo xam ne bu la ne c'est réflexe la nekk.
Dëgg la.
Léegi am na beneen mouvement la ñuy wax nag mouvement volontaire, boo xamante ni moom yow yàlla neex nga def ko.
Waaw waaw waaw.
Mais am na boo xam ne c'est involontaire, mënoo ci dara. Exemple, parfois di nga gis nit di nelaw, nga dompat ko, exemple, mu banque tànk bi.
Waaw, te ma ngay nelaw.
Te mu ngi nelaw, mais après dafa indiwaat sax fam nekkoon, fañ ko gaañee woon. Da nga gis mu tànnalaat ko foofu. Gis nga, donc loolu la ñuy wax, loolu moom day am ñaari rôle yooyu. Lu ñuy wax le rôle sensitif et le rôle moteur aussi, day jouer ñaari rôle yooyu. Donc loolu mooy kii bi quoi.
Am ñoom des fois buñ gaañoo ci ginnaaw, dañ leen di wax, dañu naan dañoo paralysé. Loolu dafa am relation ak loolu wala ak nerf boobu?
Ak nerf.
Waaw.
Waaw, mën na am relation, ça dépend.
Sa ñaari di bu gaañoo garaaw boobu dafa jëm ci ndigg wala ci loo xam daal côté ginnaaw la. Li jëpp des fois ñu ne mënatu la dox parce que dafay mel dafay affecté ba ci tànk yeeg yooyu.
Non, waaw, ça dépend ci ban nerf la rek.
D'accord.
Exemple, xam nga nerf yi dañoo bëri. Léegi ça dépend ci nerf ba mu dal. Léegi nerf bi, xam nga tuddee nañ ko nerf sciatique. Moom noonu la tudd. Léegi bu fekkee nerf boobu moo am problème, loolu la ñuy wax sciatique, moo naan nit ki dafa amee sciatique, exemple. Wala dafa amee nerf Waaw.
Foofu la yem moom. D'accord, problème bi concerné nerf boobu, maanaam problème mu nerf sciatique la.
Nerf sciatique la, waaw.
D'accord.
Léegi nag mën na indil nit ki paralysé wala leneen ak leneen tam, ça dépend. Ci ni mu ko dalee ak ni mu ko feebaree, exemple quoi.
D'accord. Léegi nag nerf boobu moom ban rôle lay jouer ci organisme bi de manière Waaw.
générale? Waaw, mooy li ma la wax rek. Moom nerf deux rôles lay jouer, rôle sensitif et rôle moteur.
À part yooyu amul yeneen rôle yoo xam da koy jouer?
Peut-être yooyu daal la ci gën a moo ci lim rôle bi muy gën a.
Maanaam yëg-yëg ak def.
Loolu lay def, waaw.
Ak def ak dindi daal.
Waaw.
Ak yëg-yëg.
Yooyu lay commandé quoi.
Day doxal ak di yëg.
Yëg, waaw, loolu.
Kon ñaar yooyu mooy rôle principal yi moom lay jouer.
mooy rôle principal Sens yooyu lay jouer moom.
Léegi xam naa question bête lay nekk, mais bu fekkee moom dafa am problème doxatul, léegi lan jafe-jafe lay indil nit?
Léegi nag loolu mooy indi problème lu ñu tuddee ko nerf sciatique. Ñu ni nit ki dafa amee nerf. C'est-à-dire léegi fee turu nerf bi moom la ñuy jox feebar bi.
Léegi ay mandarga moom
Comme nga dégg, waaw kay, comme nga dégg ku ni dama amee sciatique.
Waaw, ñu bëri dañ koy wax.
Wala dama amee nerf sciatique. Xam nga nerf sciatique ñëpp a ko amee kon. Mais feebar bi lañ tuddee nerf sciatique.
Comme tension.
Comme tension rek, ñëpp a ko amee, wala estomac. Xam nga da nga naan dama amee estomac, te estomac mooy mbàq.
Voilà.
Mais feebar bi ulcère la. Donc nerf sciatique suñ ko waxee mooy ki nit ki def sciatique bi, nerf bi moo am problème. Léegi nag yan mandarga la mën a nekk? Muy que ni nerf bi mën na pincé wu, mën na tëccu, exemple, la mu kepp fenn. Ba léegi rôle boobu mu doon def dootu ko mën a def.
D'accord.
Comprendre?
Xam naa ne waaw.
Donc noonu
nerf dafay am dysfonctionnement.
Waaw kay, day am dysfonctionnement.
Su ko defee doxal bi mu doon def wala yëg-yëg bi mu doon indi am jafe-jafe.
Am jafe-jafe. Léegi bu ko defee ne nit ki commencé am problème. Donc noonu lay demee.
Léegi loolu nan la ko nit ki mën a xamee?
Waaw, li mu ko mën a xamee rek mooy en général soit mu def dem ci médecin, def consultation. Su defee consultation, ñu wax ko ne da nga amee nerf wala yu demee noonu. En général par IRM la ko mën a xamee quoi. Médecin noonu la ko mën a xam. Sinon nag mën na am ay yëg-yëg yoo xamante ni mën na nekk ci kaw yaram bi. Nit ki mën na ko yëgee noonu, wala mu am ay symptômes yoo xamante ni nit ki mën na ko daal quoi. Donc noonu lay demee.
D'accord. Léegi mais luy wér la, day koy faj wala?
Waaw, dañ koy faj. Ñun boog dañ koy faj.
Ah, alhamdulilah kon.
Waaw, neexut a faj nag.
Li njëkk a lijjanti mooy loolu, ndax day wér. Bu dee day wér rek, alhamdulilah.
Day alhamdulilah.
Voilà. Léegi nag maanaam en dehors comme yi nga wax nii, yan mandarga la nit ki moom mën a toogee xalaat ni maanaam daal man tey su ma bëggoon xam ndax man am naa problème boobu, lan yan signe wala yan effet laa ko mën a xamee?
Waaw, léegi nag à part nga dem ci médecin mu wax la ko, mu diagnostic la, dafa la IRM, expliqué la ko. Nit ki li mu ko mën a sentir mën na wuute ci nit ki mu dal ak keneen ki mu dal. Liñ yëg-yëg mën na bañ a bokk. Mais daal liñ ci mën a jàpp mooy nit yi douleur mën na ko am.
Ay métit.
Métit surtout ci tànk bi. Comprendre fi nerf bi nekk ak yooyu. Mu la mu jàpp tànk bi. Comme li nga wax noonu, mën na ko jàpp ba du mën a dox. Mën na ko jàpp ba paralyser ko, exemple. Parce que dafa tul liggéeyam. Donc mën na ko jàpp ci benn côté.
Comme mën na ko jàpp ci deux côtés. Gis nga ñaari côté yëpp. Fonctionnement mouvement du ko mun a def, exemple. Wala bu defee mouvement mu metti ci moom. Wala du mën a tenir normalement, du mën a toog lu yàgg wala du mën a taxaw lu yàgg. Comprendre nga? Maanaam activité mouvement bu mu def rek mën na metti, mën na indi sensation de douleur boobu. Donc en général boo yëg noonu rek métit boobu rek ci tànk bi wala yu demee noonu rek, mën na nekk sciatique en général.
Alors fekkee métit bi ci tànk bi la ëpp lu mu Mën na dem hôpital seeti.
Lépp lu muy nekk, waa kay. Mën na dem, waa kay, mi ngi noonu.
Voilà.
Donc noonu lay demee quoi.
Parce que feebar yu ci bëri hôpital moo koy mën a confirmer.
Moo lay confirmer, waaw.
Voilà.
Bu la confirmer rek ci nga mën a xam ne lii feebar bi lii la. Bu ñu la ko waxee nag nga doog a faj loolu.
D'accord.
Donc noonu lay demee.
Léegi nag kon tey képp koo xam ne dafa am problème mu nerf sciatique ba mu dem hôpital, hôpital defal ko ay diagnostic wala moo xam ay rajo, moo xam nu ñu koy defee, ba confirmer ni dafa am problème nerf sciatique, bu la seetsee dina am espoir dina wér.
Dina incha Allah, am nañ ci yaakaar. Te bu ñëwee ci solution bi dinaa la ko gën a détaillé incha Allah.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga fekkee am na loo ci bëgg dolli te laajuma la ko.
D'accord.
Nga dolli ko ci après ñu tàggatoo ba deuxième partie moom day ñëw ci prévention ak solution yi.
Deuxième partie. Waa, liñ ci mën a yokk rek mooy xam naa li koy joxe parfois. Mën na am parfois taxaw bu yàgg. Taxawaay bu yàgg mën na indi bokk ci li koy joxe. Wala toogaay bu yàgg. Maanaam li ñuy wax position prolongée, maanaam nga xam ne koo xam ne day taxaw taxawaay bu yàgg, mën na ko indil nerf sciatique. Koo xamante ne day toog toog bu yàgg, loolu tamit mën na ko indil nerf sciatique. Am na ñoo xam tamit mën nañ ko jëlee ci seen grossesse, maanaam ëmb ba pare, mën nañ ko faa jëlee bu dee yenn jigéen ñi. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jëlee encore ci faux pas, def benn faux pas wala benn genre gaañu gaañu ñu demee noonu quoi. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jëlee ci obésité, ya am yaram ak yu demee noonu. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jëlee am hernie wala yu demee noonu, wala ñu amee arthrose vertébrale, kii bi metti ginnaaw gi noonu comme ni nga doon waxee noonu sax quoi, wala arthrose lombaire, nga xam ne ginnaaw gi mooy metti yooyu donc mën na dem ba affecté ci nerf yi. Donc yooyu nag ba parfois mooy indi yenn feebar yooyu ñuy wax nerf sciatique. Donc loolu lañ ci bëggoon a yokk.
Kon loolu mucc ci yombul na, mucc ci yombul, waaye yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin.
D'accord, kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy cause yi.
Waaw.
Cause yi moom nga tënk noonu ci ñu tëjee ko vidéo bi. Mu nekk cause yoo xam ne xaw naa bari, mais lu ci mën na am rek di moytu, parce que mbir moom boo xasee xam nan la lay dikkale ak jeexital yi mu am sa yaram, pour nga moytu ko xam nga day yomb.
Xam Ne day am problème.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ñaanal ci weeru koor gi, di sàkku tamit seeni ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.